Paa bi ndaka jëkk yàgg na maa xam ne ci boy Pastef fi la bokk.
Waaye li ma xam daal mooy moom Xaadim moom jam na boppam paaka. Loolu tubaab di wax harakiri, japonais yi ñoo koy def. Boo amee gàcce, jam sa bopp paaka dee. Nit dana koy faral di def ndax mer mi nga xam ne moom la meree Baara.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Paa bii nag, xaw ma imaam la, xaw ma du imaam. Ala kulli haali, li ma mën a xam daal mooy ci boy Pastef fi la bokk. Da doon def ay taaliqaat ci diggante docteur imaam Khadim Bousso ak Baara Ndiaye njabarkat. Waaye atteem boobu mu atte nag, atte bu ñu delloo la, ndax du atte bu maandu, atte bu ñu dajj la sànni ci àll ba, ndax lépp dara maandu wu si. Naka ngay attee ku mel na docteur Khadim Bousso ak li mu réussir ci diine islam ak yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di atte koo xam ne ab njabarkat la, liggéeyam mooy yàq der, nga ñëw ne docteur Khadim dafa jam boppam paaka, dafa jam boppam paaka? Ba nga waxee loolu day, la nga ci waroon teg mooy Baara Ndiaye moom dafa sotti boppam essence, taal boppam. Loolu nga ci waroon wax, ndax lépp lu docteur wax Baara rek, Baara wax na ko millions nit, millions nit. Te ba docteur Khadim njëkkee def émission jàkkaarloo, wax xalaatam ci réew mi comme ni ko ñëpp sañee, wa amrahum suura baynahum wa saawirhum fil amri la alquran wax. Am nga sa xalaat ci réew mi, war koo wax. Ba suñ Xaadim pare ci émission boobu, Baara dafa def émission tudd ay mbokkam, tudd du siyaare ji xalifa baayam, lu ne mu wax ko, te suñ Xaadim tontuwu ko, te mosoo leen a dal ci kaw Baara senn saa. Kon sa atte boobu lu ñu delloo la, ndax atte bu jeng la, atte bu ñàkk a maandu la, teguwul tamit ci xam-xam. Ala kulli haali, Baara Ndiaye njabarkat, docteur Imam Khadim Bousso, naka nga ngay leen di atte ñoom ñaar, di jox Baara Ndiaye dëgg? Loolu nan la mën a nekkee? Khadim Bousso, ci ni ko ñëpp xamee, mooy jëf daawa ci diiney islam ak yaatal woote Xaadimu Rasul si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul ci àdduna bi yëpp nag. Yàgg na koo def, ànd ko si Mahamadul Murtala, yàgg na di ko def itam. Te ginnaaw ba fi si Mahamadul Murtala jógee, yàlla na ko suñu borom doole gërëm. Ala kulli haali, nga fekk ku mel ne Baara Ndiaye, li ko ñëpp xamee mooy njabar, mooy liggéeyam bi gën a siiw. Beneen liggéey bi tege ci yi gën a siiw ci liggéey Baara Ndiaye mooy képp koo xam ne wax nga sa xalaat ci réew mi lu dëppoo wutal xalaatu état wala xalaatu waa Pastef, Baara dem gëstu ji kan mooy yaayam, yaayam moomu ku ko jur, kan mooy baayam, kañ la takk ndayam, ba bam ko takkee ñaata doom lañ am, mas nañoo am problème wala mosu koo am problème, mas na koo fase wala mosu koo fase, mas na koo dóor wala mosu koo dóor, seen rakk bu jigéen lu ko génn ci kër gi. Baara Ndiaye lijjanti yooyu yëpp ba xam ko, ñëw ci télé bi toog di yàbbi nangam benn ak benn. Loolu mooy liggéeyam bi nga xam ne mooy deuxième liggéeyam. Naka ngay attee ñaar ñi, jam kii paaka ci biir te taloo kii sotti ko essence? Ak sa atte bi, atte bu ñu delloo la te du atte bu maandu. Jéem a gëstu docteur Khadim Bousso lan la réussir ci diine islam ji, loolu moo ëpp important. Yow nag yàgg naa laa sifu, ndax xam naa ne ci booy Pastef fi nga bokk, te yéen ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.